Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi dégg kàddu gi, seen mbokk la Abou Ibrahim Maam Góor Ndiaye al imam fii ci Ñàkkurab. Ñu ngi leen di jottali xibaarub jamono te xew ci daawa bi te yàgg cee xewit nag. Sunu doom, sunu mbokk Maam Góor Ndiaye Abou Ibrahima Abou Mariam, muy Maam Góor Ndiaye Abou Mariam, ñu di ko wax Maam Góor mu ndaw, di sama doom, di sama turandoo, maa ko jàngal yar ko. Yàlla dafa dogal waa Laayeen yi porté ko plainte ci procureur. Procureur joxe ndigal ñu jëlee ko, yóbbu nañu ko ci benn secteur bu bokk ci police wu DIC. Mu ngi noonu dem, yeggagul. Police yi may nañ ko mu wax ak man ba jox ma téléphone bi ma wax ak ki leen jël si, ki ko chef bi ko jël si. Maa ngi nii waaj pour jublu ci. Kon képp ku dégg kàddu gi, xanaa la ñuy jëkkee def mooy ñaanal ko Yàlla ndimbal ak tawfiq. Li ci des mooy lu ci waay mën a xam ci gépp anam. Nu bàyyi xel ne itam mën nañoo porter plainte Maam Góor ci tur wi, waaye xew-xew ya la allahu alam ya ca mën a juddoo daa mën a bari. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ñu ànd ceeg sago, dimbali ko Yàlla, ñaanal ko. Loolu laa leen doon jottali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Ahmed Touré as-Salafi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di ziar, di ñaanal tawfiq, di feddali sa kàddu yi rek, di ko dëggal, di xamle ne lii nga xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, mooy pas-pas bi nga xam ne moom la Yàlla reconnaître ci àdduna ak àllaaxira. Wa man yabtay gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Te l'islam bu ci nit ki génnee pas-pas, diine desatu fa. Kon buñ nee diine, pas-pas baa tax ñuy wax. Kon buñ nee al islam mooy pas-pas bi. Pas-pas bi bu wéree, jaamu Yàlla mën a baax, mën a jag, mën a wér. Waaye pas-pas bu baaxul, jaamu Yàlla mënul baax. Dafa mel na ku jël say birig, bëgg ne da nga koy da ngay teg sa fondation ci jaww ji. Birig boo jël ba mu ba maanaam ba rëccal ko sa loxo, ci suuf rek la jëm, te doo masa amu bâtiment. Wa ala kulli xaal, lii nga xam ne moom la ñu jàppee Oustaz Mame Gor Ndiaye mu ndaw, nga xam ne kenn ku ne ci ñun bu fekkee ne dëgg la tax a jóg ak tasaare daawa bi, jàppal ne sa bisa ngi sa kanam. Bu fekkee ne la ngay woote woo wér na, ah, ku ragal dellu ginnaaw nag, ah, bu boobaa mën ngaa mucc ci àdduna de, waaye na nga xaar Yàlla subhanahu wa taala, te xam ne ku ragal mbindeef tax nga bàyyi waxu Yàlla, ëllëg yomal xiyaam ni nga ko réccu. Kon dëgg gi ci la ñu fas ke yéenee nekk, ci la ñu fas ke yéenee des, ci la ñu fas ke yéenee faatu. Luñ ci man di fekk, sunu ndam lay doon ci àdduna ak ci àllaaxira, waaye du doon gàcce ci ñun. Kon Oustaz Mame Gor Ndiaye dañ koy ñaanal sabaat muy sax, Yàlla defal ko ak dëgër, Yàlla sunu borom sàmm ko, andiwaat ko ci loxal njaboot gi, mu delsiwaat ci daawa bi di dóoraat waaram. Ñi nga xam ne jot nañ leen a tëye ci lu mel ni muy ay fitna, nañu xam ne maanaam fitna yi nga xam ne ak gàllankoor yi leen dab ci daawa bi, loolee ak yëkkatiku la ci àdduna ak àllaaxira ci ay martaba. Waaye itam lu leen di jegeel Yàlla dong lay doon nag, bu fekkee ne yéene ja sell na. Kon nañ sellalaat yéene yi te gën a jàppaat ci daawa bi, gën koo tasaare, rawatina li nga xam ne mooy pas-pas yu yàqu yi nekk ci Sénégal, muy woote woo ak yonenteeg woote ne diwa bind Yàllaak wala diwa gën yonent Yàlla Muhammad ak wala diw li mu andi moo gën lislaam ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ay caaxaan la, ay foo la, dara du ci dëgg. Loolu moom mooy sunu pas-pas, te moom la ñuy wax, moom la ñu gëm. Fitna buñ ci man di fekk, insha Allahu taala, bu boobaa dañ ko dékku. Man nañoo yëkkati nag yeneen fitna teg ko ci sunu kaw, ba sunu làmmiñ wax loo xam ne wuute nag la sunu xol fas. Te xol bi moom li mu fas mooy ne li ñu gëm mooy ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tëj buntu bi yonent, te kenn du ko remplace ginnaawam, te képp ku ko woote woo, la nga woote woo ay caaxaan la, ay foo la. Beneen bi ci des mooy ne l'islam yàgg nañ cee tëj ay jàmbaar yoo xam ne dañoo taxaw ngir défendre dëggu Yàlla. Ca yonent Yàlla tàmbalee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waa Xuraysin waxoon nañu nañ ko tëj ba mu faatu, wala nañ ko rey, wala nañ ko génne. Fa ñu mujjee ak moom mooy génne ko, ginnaaw ba ko Yàlla joxe ndigal mu génn Màkka. Ndaka noonoo tim imaamu Ahmad ibnu Hanbal, gis nga ko, Yàlla defal na ko ci aw tur, ginnaaw ba mu amee sabaat ñu tëj ko, fitnaal ko ci lislaam, muy imaamu ahli sunna wal jamaa. Ndaka noonu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya am na turu Cheikh al Islam, te la ko may mooy yàgg nañ koo tëj ci biir kaso, ba ci kaso la génn àdduna. Ndaka noone Samsuddin Ibnul Qayyim al Jawziya, Tëj nañ ko ci kaso. Bañ koy bàyyi mooy keroog bi Ibnu Taymiya génnee àdduna. Ku mel na imaamu Saraxsi wala imaamu Sarxasi, ñaar yëpp wér na. Moom tëj ci biirub teen lañ ko tëjoon, ci biirub teen lañ ko tëjoon. Ca teen boobee ca la taarif téere bu ñuy wax Almabsuut, muy téere bi gën a rëy ci téereem ngirum Abu Hanifa, toll ci 30 xaaj. Allahu akbar. Ndaka noonu tim ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Cheikh Mouhamad Nasiru Diinu Albani yi. Ñaata yoon lañ ko tëj? Tëj nañ ko ñaari yoon, ba ci sijino xalaa bi nga xam ne fa la ñu tëjoon Ibnu Taymiya, mu génn fa àdduna. Ana tey ñaata ay boroomi xam-xam tey ci Saudiya la ñu tëj, te leeral dëggu Yàlla subhanahu wa taala mooy sabab ba. Ndaka noonu tim sunum réew ak feneen ak feneen. Kon daawa bi, képp ku yaakaar ne da ngay dee rek waaxu dem dugg aljanna te doo am benn nattu ci lislaam, nax nga sa bopp. Am xasibutum an tadxulul jannata walamma yatikum masalu allazina xalaw min qablikum massathum albasaau wa darraau wa zulzilu xatta yaqula arrasulu wallazina amanu maa mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kon nag yàlla na Yàlla subhanahu wa taala dëgëral oustaz Maam Góor. Ñi nekk ci daaw bi ñoom ñëpp nañu daggiwaat seeni pas-pas, yokkaat seeni fit, te xam ne ku ànd ak Yàlla doo torox ci àdduna, doo torox ci àllaaxira. Te teewulatim daawa bi moom day gën a continuer. Bu ñu jàppoon ñëpp atim, Yàlla dana tàggat ay jinne sax yoo xam ne ñooy tasaare daawa bi, te kenn du ci man dara. Barakallahu fiikum.
Maa ngi dem. Alhamdulillah. Nee leen alhamdulillah, alhamdulillah. Sunnaa ngi daw de, moo merloo gaa ñi, tiitloo leen, dalatuñ, daluñu. Gis nga sunna mi, oto raay la bu diis gann, ne ci raay woo xam ni montagne la, mënu leen koo téye, noppalu leen, wax munu ci dara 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 dara. Ñi yenu sunna di ko waxit mënalu leen leen tus, noppalu leen. Gis nga sunna, ki koy doxal mooy borom bi. Sunna, ki koy wëyal mooy borom bi. Sénégal nag da ngay waaru léegi, dëkkub xam nga lan la, ku la njëkk yeewu ne la muurul. Waaye yow nga am sa mbooloo, woo say nit, dugaleen ci caaxaan, bañ keneen woote. Pour lan? Yaa moom nit ñi. Danañu daawa ba dee, ku ko bëgg a bañ sonn. Danañu daawa ba dee, daawa salafiya. Bu fekkee Muhammad Ibnu Abdul Wahab, ku gëm li mu jàngale wahabit nga, ay wahabit lañ 100%. Nu leen neex tuddee leen ñu ko, waaye li yonente bi jàngale rek la ñuy dund, insha Allah. Ku mu neex nangul, ku mu neex bañal. Qul muutu bi xaydikum, dee leen. Sunna ca kanam. Sabab yi, ndaw yi, perte ngeen leen, mënatu leen leen a jot. Bu yaboo ngeen noppalu. Gis nga li yéefar yi waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu yaboo ngeen wax loolu. Bu leen neexee ngeen ni sax ku génn ci yéen nañ ko delloo, waaye ku xës ba génn ci yee ñëw ci sunna, mënatoo ko delloo, mbokk.